الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Taxawu suñu gaal, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te jaajëfal Sëriñ Moustapha ci hadis boobu nga xamante ne mi ngi koy fàttali di jàngale ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon laylatul xadar nañ ko jeex ci 10 fan yi mujj ci biir weeru koor. Xam naa suba incha allah danañ def ay waxtaan ci laylatul xadar bu ko Yàlla dogalee. Waaye mu am loo xam ne lu urgent la, ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ne jàpp naa ne ñu ngi ci dugg ci guddi 20eelu fan ci weeru koor. Te ginnaaw laylatul xadar dafa nekk kumpa, kenn ci ñun xamu ko. Te dafa am ñaari rakkaa yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da caa digge lu rëy rëy rëy, wax ne na ngeen ci góorgóorlu fexe ba bu laylatul xadar jotee na ngeen ko julli. Te xam naa ne ni ma umpalee laylatul xadar ñu bari ci ñoon ñun noonu la ñu umpalee laylatul xadar. Moo tax ma bëgg koo fàttali, bëgg kenn ku nekk ci yéen guddi gu jot ci 10 fan yi mujj ci weeru koor bu mu tëdd mukk la tànk dafa julli rakkaa yi. Maa ngi lay ñaan nga def ko ndax yiw ya ci nekk dafa bari lool. Te boo jotee audio bii nag, képp koo yaakaar, képp koo bëggal aw yiw, képp koo ëmbal yërmaande, képp koo bëgg mu mucc, képp koo nammool texel àdduna ak texel àllaaxira, na nga ko envoyé audio bi nu mu gën a tisaaroo ndax jullit ñi bañ caa sàggan. Te maa ngi ñaan ku ko diglu it Yàlla na la Yàlla may kàttan nga mën koo def bala laa saytaane dog, ndax saytaane dana fexe def effort ci gàttal ba doo ko julli. Abdullah ibnul Abbas moo ñu ko nettali ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ku julli ñaari rakaa ci biir guddig laylatul xadar, raka bu njëkk bi nga jàng ca fatihatul kitaab muy alhamdulillahi rabbil alamina ba mu jeex, ndax am na ko ma doon masalaat lañ mooy fatihatul kitaab. Kon mooy alhamdulillahi rabbil alamina arrahmaani rahim maliki yawmi din ba saar wa jeex, loolu mooy fatihatul kitaab. Bu jeexee nga teg ca suratul ixlaas. Suratul ixlaas mooy bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nga jàng ko moom 7 fois, juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga jël sa kurus wax astaxfirullaha wa atubu ilayhi, astaxfirullaha wa atubu ilayhi, astaxfirullaha wa atubu ilayhi. Ñeenti baat yi nga def ko 70 fois, maanaam 70 yoon. Abdullah ibnul Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne def nga lii bala ngaa jóge foofee nga doon jullee, sun boroom subhaanahu wa taala dana la jéggal mbooleem bàkkaar boo mas a def. Istiwa muy bàkkaar bu mag wala bu ndaw, wala muy bàkkaar bu nëbbu, wala muy bàkkaar bu feeñ. Bàkkaar bi lu mu rëy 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 rëy, moo xam bàkkaaru ku njaaloo la, moo xam bàkkaaru ku rey nit la, moo xam lu mu mën a doon rek, Yàlla dana la ko jéggal. Nee na Yàlla sax du yem ci yow dong la koy jéggal, waaye sa ñaari waajur ya la meññi ya tax nga ñëw ci àdduna, doonte ne sa ñaari waajur yi fekk na leen ñu faatu bañ nekkoon ci mbugal mu taratar, Yàlla dana leen jéggal ca sens, te bu leen jéggalee dana la yëkkati seen mbugal moomee. Moo xam ñoom bàkkaar bu ñu mës a def nag, nee na Yàlla dana leen jéggal, donte ay jullit rek lu ñu mënoon def ci bàkkaar Yàlla dana leen jéggal. Yàlla it du yem ci jéggal gim la jéggal, du yem ci jéggal gim jéggal sa ñaari waajur, waaye dafay am kuré, maanaam mbooloom malaaka moo xam da leen woo ban ñëw, mu jox leen digal ne leen dem leen ca aljana ja, ca mbooyu aljana ja, maanaam masalan ngeen commencé jëmbatal fee, ngeen commencé jëmbatal kee ay garabam, ay garabam mooy ay sardin, ñu defal la ay sardin. Daa di woowaat yeneen malaka, kuréelu malaka, xam naa ñooñu moom ay maçon la ñu doon, mooy leen dem leen ngeen tabaxal ko këram googu, ay paleem. Waxul sax kër wala néeg, alxuzóor la wax, kon ay njéende, ay pale. Nga xam ne malaka yooyu nga xam ne misaal xeetu maçon lañ, dañuy dem ñoom tabaxal la say pale yooyu. Woowaat yeneen kuréelu malaka, xam naa ne moom xeetu plombier la ñu doon. Ñu ne ko Yàlla ne leen dem leen ngeen liggéeyal ko nag dexu ndoxam yi fi ñu war a jaar ak yu demee noonu, ñu nekk ñoom di la ko liggéeyal. Nga xam ne loolu rek moom itam moo ñooy nekk seen liggéey. Te nee na ñeent yii nag ànd xéewal yëpp bu amee, yow mi ko def doo génn àdduna la tànk suñ borom subhaanahu wa taala won na la xéewal yi nga moom yëpp ci aljana. Bala ngaa génn àdduna Yàlla na la ko bégalee nga di ko gis. Kon lii tax ma bañ koo fàtte, moo tax ma gaaw profité ma itam bala guddi gee jeex ma fàttali leen ko, ba ku mucc ci ku jot audio bi na fexe balaa tëdd fii ba weer wi di jeex, 10 fan yi ci des balay tëdd na julli ñaari rakaa yi may waaj ma waxoon léegi, te mooy faatixa benn yoon, lixlaasi juróom-ñaar yoon, boo sëlmalee nga wax astaxfirullah wa atuubu ilayhi 70 yoon. Maa ngi ñaan képp koo yéene aw yiw ak fu mu mën a nekk ak foo ak ci loo mën a nekk, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, maa ngi ñaan nga envoyé ko audio bi ndax lii bañ ko raw, li ci nekk ci xéewal ak teraanga bañ ko raw. Maa ngi baalu ak ñëpp te baalu ak ñëpp, ki la ko doon fàttali di Saalix taalibe Sëriñ Saalix, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.